Bismillahi fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abi bi fiika Yàlla.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Mboolem murid yi dajaloo di màggal ngir Yàlla, diglu leen wax ba àggal, ngir loo amul pas-pas ba doo ca bokk, te loo jëfut ngir Yàlla ak rasuulu doo ca amuk pay, te sa jëf day suulu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ngën ngaa màggi nuyoo, di leen ziyaare ngën ngaa màggi ziyaar. Delsiwaat nañ seen jataay bii di 18 safar, ñu baaxoo cee waxtaan di ko waajale bis bi ngir sant la ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ma ni woon sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Tey nag ñu indi kenn koo xamante ni bii bu ñu ko tuddee xelam ñépp dina dem ci Dagana, muy Sëriñ Muudu Lo. Sëriñ Muudu Lo Dagana nag ñu ngi ko doon wax Sëriñ Muudu Nguy. Li tax ñu koy dàkkantale Dagana, nekkoon gum fa nekkoon la. Waajuram mu góor nag mu ngi tudd Sëriñ Subayru Lo, waaye waajuram mu jigéen mu ngi tudd Soxna Astu Lo. Mu ngi ganee jamono ca ndaam ga ñuy wax Baynaka ci atum 1858. Ndaam googu nag maamam Sëriñ Muudu Nguy moo ko sancoon. Foofa itam la jànge alxuraan ci maamam, fa la jànge itam mboolem fànni xam-xam yépp. Moom Sëriñ Muudu Lo Dagana, maamam jooju sëriñub xaadir la woon bu daan jàngale alxuraan. Moom it sëriñub xaadir la woon bu daan jàngale alxuraan. Li ko tax a dikk ci sëriñ bi, dafa am genn guddi mu mel ni daa am lu koy dikkal, naa ko Muudu Nguy wuti lépp sëriñ. Moom nag lu jiitu muy ñëw ci sëriñ bi, jaar na ci sëriñ su bari ngir gëstu leeru sëriñ bu mag bi. Wax nañu ni sax jaar na kër maam Cerno ngir xeeñtu leeru sëriñ bi. Foofa sax fa la déggee dongay borom Daarul Mooti yi di wax naan sëriñ bi dañ ko yóbbu Madagascar. Am ñu ni déedéet, maa yomba lañ ko yóbbu. Mu daldi jàll ci ku ñuy wax Demba Waar Sàll, moom Sëriñ Muudu Lo Dagana. Demba Waar booba moo nekkoon chef de canton. Bu mu yeggee daa di waxtaan ak moom. Demba Waar moo ko xamal ni sëriñ bi génnul Afrique. Fekk lu jiitu loolu la dajale woon ak njabootam ngir bëgg a nemmiku ci sëriñ bi. Waaye booba day ba mu leen dajalee da leen ni damay seeti sëriñ boo xam ni su ma ko gisee danaa wàññeeku, waaye su ma ko gisul duma dellusi. Koo xam ni mën ngaa xaar nga toog, ku mënul yewi naa la. Booba nag soxna su tudd Kumba Nayel Sekk la fa bàyyi woon, ak taawam bu jigéen bu tudd Soxna Astu Malika Lo. Loolu nag bisub talaata la tollooloon di atum 1898, dëppook Xaysasin. Mu ngi jóge woon Kokki Guy, moo tax Sëriñ Moussa Ka di wax naan xëye na Kokki Guy moom Sëriñ Muudu Lo Dagana bisub talaata, namm ko ca géej ga bañ naan xatmaata. Ba bis ba dellusee ca déwén la door a gis Seex Bamba ngir pas-pas ba. Talaata jaay nittu fan ak juróom ñaar ci weeru Saabaan lañu jikki ñoom ñaar. Nee na keroog mel ni dem na aljanna ba mu saafa xanteeg Bamba, xaajoom faju na. Cheikh Bamba it mel na ni ñëw na Tuuba ngir mësula toog ak nit ku ñuul lut booba. Diirub lim fi jóge lépp nekk ci tukki bi, mësuta toog ak nit ku ñuul dul boobee ca jataay Sëriñ Muudu Lo Dagana boobee. Keroog la Bamba jëkk a gis minar rijaal wolof bu naa damani Dëkk Sénégal. Maayomba nag la gisee ak sëriñ bi ci atum 1900, dëppoo ak bisub talaata itam. Ci biir yoon wi bi muy dem, jaar na ci barab yu baree bari. Jaar na Guinée Conakry, fa kër sërif bu tudd Fanta Madi. Foofee fa kër sërif boobee di Fantama, def na fa ay weer. Foofa it fa la defee xalwatu ngir gëstu leeru sëriñ bi. Ndeysaan, Yàlla def mu am ci ay tegtal, daal di wéy nag jaar dëkk yu bari ngir fekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu mën caa ràññee Séeju ci dëkk yi mu jaar bi muy laa ko génn Sénégal. Séeju la jaare, jaar Sigicoor, Banjul, Karabaan, Jaxala, Manding fa la dox Gaaw ak Sandra Lion, Bérébi Karabaan, Karnalo, Balma, Kabdi Balma, Cameroun, Bachar Wali, Karambasa, Abosa, Abidjan, Akara, Wida, Ligosha, Akasa, Kipkosa, Batto Dualo, Porto Novo, Carto Novo, Satikama, Kabla Bisa, Congo Loanga, Gabon, dal di wéy Mayomba. Mayomba googu nag fa la gisee ak sëriñ bi dëkk yi yépp nag. Fu mu fi wàcc dafay daal di sóobu ab liggéey rek, lu mel ni jënd ak jaay, ngir am lu mu yóbbuloo, ndax tànkam la yoroon di dem. Kenn mës a gis pas-pas bu mel noonu. Wax nañu ni sax soldaaru na ci yoon wi diiru weer ngir bëgg a xam rek fa sëriñ bi nekk. Yàlla def na Maayomba googu mu gisee ak sëriñ bi, soldaar bu tudd Mamadou Sidibé la fa fekkoon, mu wax ko fa mu nekk. Foofee la fekk sëriñ bi jébbulu ci moom. Sëriñ bi ni ko te foofee mu jébbuloo moom sëriñ Modou Lo moom Dagana, sëriñ bi am na laaj um ko fa jot a laaj, ndax li mu doon wut ci Yàlla, ba mu amee mat gu ko yóbbu foofu rek la daal di am lépp la mu bëggoon, moom sëñ Modou Lo moom Dagana. Moo tax laaj na ko fa Cheikh Anta ni ko nu may def ba gis ko. Mu ni ko boo soxla woon gouverneur sax ma indil la ko. Sëriñ bi yebal ko mu jël ci maam Cheikh Anta. Moo tax sëriñ Moussa Ka di wax naan toog na fa ay weer, Bamba xëy yebal ko mu woosi Sidi Anta Njaay tafal ko. Ba muy jël ci Cheikh Anta, sëriñ bi da ko joxoon ab 15 ni ko yóbbuloo ko. Moo tax sëriñ Moussa Ka di wax ni 15 ba Cheikhu Bamba joxoon Cheikh Modou Lo moo koy jox xaalis ba tey ak i daloo. Loolu it ndeysaan kéemaan la. Yoonu géej gi nag bari na lool ay mbir yun ci mën a wax, waaye delluwaat bi rek mooy jasaawu sakkur géej gi. Taalif na fa lu baree bari moom sëriñ Moussa Ka, lu war a mën a tax ñu mën a gën a ràññi doxalinu sëriñ Modou Lo wa mu doxal ci digganteem ak sëriñ bi. Waaw, Cheikh Modou Lo nag ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee, fu mu fi nekk ci réew mi nekk na fa ak moom ba bi ñuy dem gànnaar. Ba bi ñuy dem gànnaar ba ñu tolloo Dagana, sëriñ bi bindub leetar jox ko ko ni ko balaa kenn romb Dagana di ñëw ci man foofu fa gànnaar na ci am ndigal. Kon bu la fi kenn romb te amu ci ndigal. Kon li indi turu sëriñ Modou Lo moom Dagana, Dagana gi looloo ko indi. Waaw, ndigal loolu nga xamante ni moo ko sëriñ, moom la ko sëriñ bi joxoon, moo waral Dagana ji. Ci këru ñaari maamam muy sëriñ Afiya imam, ndeysaan, ci këru ñaari maamam muy sëriñ Afiya imam la ko joxoon hadiya. Moom nag bari na lool lu sëriñ Moussa Ka bind ci yoonu géej gi, moom sëriñ Modou Lo moo ko ko xibaar. Moo tax sëriñ Moussa Ka di wax naan la lay Gabon ca jasaawu Zakoor, Cheikh Modou Lo Dagana sag mooma ko jóor. Waaw, bis yi ñu koy màggalal sëriñ bi moo ko ko joxoon ndigal ba tey. Moo tax sëriñ Moussa Ka ba tey di ko ko naatalal di wax ni mu dellu woote màggaluk Cheikh Modou Lo, Cheikh Modou Lo Dagana jar na dajaloo.
Ngir moo demoon Lamborna ama xaysasin, indi Sëriñ Tuubaa ca ama kasasin. Xëy na Kokki Guy bisab talaata, namm ko ca mbeex ma bañu naan xatmaata. Ba bis ba dellusee ca waxtu ak saasa la doora seeru Cheikh Bamba fii Maayomba. Kon daal tey lii mooy yóbbal bi ñu andi yoon ci 18 safar ngir waajale ko bisub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bi nga xamante ni bii moom la ni woon xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi zari safar. Dëppoog rek la sëñ Moussa Ka ni woon: loo amul pas-pas ba doo ca bokk, te loo jëfut ngir Yàlla ak rasuulu doo ca amuk pay, te sa jëf day suulu. Bu leen di woote mukk di dajaloo ngir caaxaan, ndax lu Yàlla samp ku ko daane jaaxaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله أنت الجليل الذي ساخ جلالته